Ñeenti soxna la Yàlla maye. Li dagan daal ab jullit war koo takk, waru koo weesu, mooy ñeenti soxna. Leneen lu ca tegu nag fasuwut. Loolu daal la diine wax. Ah, doom ju juddee ñu jox ko àtte doom ju judduwut cib sëy rek, ginnaaw fasuwut. Lool daal la diine wax moom, ñeent. Yonent bi rek lañ may mu weesu ñeenti soxna. Loolu moom Yàlla may na ko. Waaye bu dul yonent bi même keneen, moo tax suñ kilifa yu baax yi ñu bari dañuy jàpp ne dañoo weesu ñeenti soxna, fekk ne yoo weesu wuñ ko. Nit ñee gis ci kaw noonu rek, duñ xam nu ñu demee, mais ñu ci bari buñ fi jógee dañuy xam ne weesu wuñ woon ñeenti soxna. Kon nag nañ yem ci ñeent, moom la Islaam maye. Problème ya may nañ la ñeent, taxalu du saw jaar du problème. Xam nga lan mooy problème? Ñàkk a yamale. Yamale gi ci li nga mën a yamale, ci li ngay mën a yamale. Wala tamilu kullal mayli, gépp ak jeeng mooy lan? Na nga leen yamale ci dundal. Ah, maandu ak yamale, est-ce que loolu du benn la? Benn la. Yamale ci dundal, yamale ci dëkkal, yamale ci koddaay. Ku aaye nga jox ko ak xam ba mat sëkk. Waaye nag seet bi ñëw rek ngay sàccee ay di ko jox rek.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, mel na ne am na lu mu bëgg a tontu. Xam naa yemale nag moom bu dee almaylul qalbi, xam naa kenn digalu ko kenn, kenn mënu koo téyel sa bopp. Xol kenn mënu koo contrôler, kenn waxu la yemaleel kenn ci xol moom. Ndax yonent bi daa la wax ne ah Yàlla, li nga teg sama loxo mu mën koo séddale, séddale naa ko ni nga ko bëggee, waaye xol bi nag yaa ko jox ki ko moom de, muy kan? Waa Abu Kaara. Sëñ Abdou Lahad.
Waaw kay, jërëjëf mbokk yi. Dëgg la, incha allah. Takk lu ëpp ñeenti soxna, lislaam moom ñi ko soxna loota waxe, li mu may ab jullit mooy ñeenti soxna. Leneen lu ko jéggi sharia mayu, loolu mooy li wér. Te loolu ki koy laaj ak ñiy dégg ak ku xam dara ci di lu mu gàtt gàtt xam ngeen noonu la demee. Waaye nag gis nga mbir bu ñu xamut la ca nekk, dañuy maanu ba mu leer ci suñu bët. Lu mat a bàyyi xel, mag ñi daana am lu ñu daan def loo xam ne suñuy nopp léeg-léeg duñ ko leeral kenn, kan ko séqal rek moo koy xam. Masalan koo xam ne ci soxna yi jéggal nañ ko, waaye du génn kër gi, ndax benn jaboot nag moom te ay doomam ay kilifa lañu. Waaye nag dana leeral ci ñi nga xam ne ñoo war a leeral ginnaawam, moo ne kii bokkatul ci soxna yi, ndax yeewee na ko. Mën na koo def benn, mën na ko def ñaar sax ci biir kër gi ñi ngi ci nekk, waaye bokkatuñ ci ak buumam. Te ñam ci war a waxal wax na ci ak ñoom. Firnde bi mooy lan? Bu fi jógee la kooka di jox ab liste ne diw ak diw ak diw ñoo ko war a muuru, la waxoon na leen ñii ñoo bokk soxna yi. Loolu mag ñi dañ ko daan def. Conséquence ba ciy juddoo nag mooy ay nit mën nañu gis ñuy def loolu, ñoom it ñu leen koy roy te xamul lañ def. Moo tax Sëriñ Tuubaa teeloon wax ne fal tasalil aalima, waaye wax dul muttabi. Booy laaj ku xam ngay laaj, waaye booy roy ku nekk ci yoon ngay roy ci zahir bi. La ma cay tegaat mooy lan? Mooy gis nga jëmmi cadre topp ndigal sharia moom ab yaram la teg. Li Sëñ Ibrahima Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yërëm, Daaru Muxti doon wax rek ci si Sëñ Tuubaa di waxee ci Masaalikul Jinaan ne fa man ila ixlaali awwalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama wa man yakun bi thani daa ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali. Sëñ Ibrahima bi mu koy leeral mu ne képp koo xam ne ni li Yàlla àtte ci zahir da nga koo teg ne naan xol bu sell Yàlla bëgg, ña jamonoon teg yow moom li ñuy jàpp mooy doo mucc ak koo mën a doon, duñ jàpp doo mucc ndax wàcc nga yoonu sharia. La ca des na sa diggante ak sa borom la. Fii li borom xam àtte moom dañ koy àtte ngir aar sharia ji. Kon nit ki mën naa def loo xam ne nii ci cadre sharia, sharia daf koy àtte rey ko, waaye diggante ma boromam moo xam diggante ma boromam. Kon aar dañ koy aar. Kon daal wax gudd gàtt mooy sharia lii la rëdd li mu rëdd nag bu ñuy fatwaa ka leeral nañ ko tudd. Boo koy tudd yi waxal ne lii la sharia wax, nga xam ne ki jàng da koy xam, ki nga koy leer da ko la ca des nag li ñu sant mooy li ñu leer ñu dox ci, lu ñu leerut Ñu nopp ji bay ba muy leer ci suñu bopp, ñu jox ko, ñoo ko jox àtte bañ koy jox. Bañ a jox àtte loo xamul lu mu doon, ndax boo jox àtte loo xamul mën nga àtte ci loo xam ne nii àtte bi day aju ci kaw ak réer. Kon na nga ba na nga donte nag ñi koy def it, li gën mooy ñu bañ koo def, ndax ay nit mën lañ leen caa roy. Ñaareel ba it mën nañoo fas ci ñoom luñ wërta fas ci ñoom. Moo tax jaar ci yoon dafa nopp, day noppal ñu topp sa ginnaaw. Ndax genn kilifa, seex gi doon na faral, genn kilifa doon na wax ne, sëñ bi doon na wax ne ñi ma leen booleel na ngeen jaar ca yoon wax, ndax lii dem mi tànk dëmmutum xel, lii dem mi tànk dëmmutum xel. Yal na Yàlla tënk ci jub. Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Soxna Bintu. Laaj bi may tënkeewaat kon mooy kii nee na góor bu ñëwee ci jigéen di ko lu ko neex, jigéen nga d'accord ca loola, dugg ba ci sëy ba gisul loola, nu muy def moom? Xam nga góor gi moom am na possibilité génn, nee na jigéen gi moom nu muy def? Beneen bi ñaari question la, dafa lënkaloo, moo tax dama la ko jox. Nee na jigéen ñi itam li ñuy def léeg-léeg, ni Sëñ Abdou Lahad waxe woon na, bokk na ci yoon yi nga mën a jaar pour yar jigéen mooy nga tongu ko, ndax jigéen moom mën naa tongu góor bu gisee ne kii awut yoon wala deful la ko war.
Waaw, Cheikh Mourtada, première question bi dafa mel ni tomb la boo xam ne day fekk ji asbaabu talaax yi ñu doon tudd, dañ caa eggut ca asbaab xulux yi, cause yi waral tas, alkasibu da caa bokk. Te dig nit ki te la nga ko doon dig defoo ko, moom kasibu la. Comme wax lu amut la nag, duñ ko sañ a tudd ci digg bi naa ko waxoo ko wala waxoo dëgg, ndax sàmmonteeg yar beeg teggi ni, waaye xam nga ni ki nga jëflante lim la wax du dëgg. Wolof yi naan lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga, danga ko fayut. Peut-être mas na laa wax luy deñ, mais nga topp neexaayu ngoro ak yaakaar, di yaakaar ne lii luy soppiku la. Boo ci continuer ba ba ngay màggat ak moom, loolaay wéy. Musiba ma cay am nag mooy far Yàlla boo ca jur sax doom yu mel ne moom. Kon góor goo xam ñu mel ni seen baay mbaa ñu raw ko, ndax jamono yàqu na. Kon képp kuy dugg ci góor mu engagé ba bëgg-bëggam la topp ba di la diglu du dëgg, nga dugg te xam ne lam la doon wax du dëgg nag, kon bokk na ci asbaabi talaax. Mu ñaan baat sañ na ko, ndax lu tax dañ ne suul xuluq, jikko ju ñaaw day jur jëflante bu ñaaw, te jëflante bu ñaaw day taasir ci sëy. Te jullit bi moom lu ne mën na koo def génn ca ba mu des tàmmul wax lu du dëgg muy deñ. Ñaawteef boo gis foofu la tàmbalee, wor goo gis fa la tàmbalee. Kon bu la leeree ne li ci kanam des na te bari na lool te xamoo fu mu nar a jëm, te lii nga gis doyu la, teel caa génn. Déedéet, may ma 10 000, mayu ma la ko lool. Non, non, tong gi moom sëñ bi kenn waxuti waxam. Ñun nañ xam ne amuñu choix, sañuñu koo bañ. Borom këray mer, aaya bi digal ki ne ko tong ko, wan ko ginnaaw nangam. Waaye yonent bi salaa salaam dani soxna bu ko borom këram soxlaa mu yéegoon ci kaw, ni mu ko misaale, kaw giléem wala kaw garab, dafay wàcc. Ñun nag xam nañ niñ koy doxale moom, xam nañ ni danañ abaye may lu si ñu dëkke, dañ koy togge deme ko marché fanaanoo ko, doy na tong. Noonu la jigéen ñi nekk ci kër gi.
Ah, kon ñii jigéen ñi dañu am tongu déguisé, li ñuy tuddee tongu déguisé. Dem ba guddi jot nanguwoo summi yére bi nga yendool, nanguwoo sangu ba pare lalliwoo lal bi. Loolu kay mooy boo tëddee catul rek. Ah, loolu itam baaxul, lislaam nangu ko, moytu leen ko. Ah, solution bon la de moom, baaxul ci ñun de. Nee na ngeen bàyyi tongoo, tongoo baaxul. Bu jigéen tong góor, bu góor tongu jigéen, na ñëpp am jàmm. Ah, aywa, question bu mujj bi am na lu neex lu ma ci bëggoon a commenter, fàtte ko daal ndax wax ji. Kii nee na jigéen daal, Sëñ Abdou Lahad laa koy laaj bi yoon. Nee na jigéen lu tax moom buñ nee góor dafa war a tànn, moom duñ ko may àqi mu war a tànn, moom itam bu waree sëy, ndax lu tax mayuñu ko àqi mu war a tànn? Bu fekkee may nañ ko àqi mu war a tànn, ndax ci moom lay jaar wala ci ay waajuram? Loolu benn question, dama koy regrouper rek nga kii ko. Beneen bi nee na góor ñi comme ñoo moom jigéen ñi, ñu koy waxee nee na ginaar ak nenam, borom ginaar àndoo ci.
Léegi nag nee na boo moomee sa ginaar moom nen yi, xanaa ñi yor jigéen ñi yor seeni téléphone war ngaa mën a xam seen code secret. Waaye nee na lu tax góor ñi nag moom jigéen ñi duñu xam seen code secret? Lan moo tax kii bi warta am? Góor ñi dañoo war a xam code secret jigéen ñi, ndax jigéen warta def lu dëng. Waaye góor ñi rek kenn warta xam seen code secret yi. Loolu xam naa dina ci tontu moom si ëpplaat. Nee na bi ci des itam ci question yi, dañuy tuumaal jigéen ne moom mooy sabab ci fase, ci tas gu mën a am. Nee na te góor ñi moo ne léeg-léeg ñu doon ci sabab. Loolu bëgg nañ ñu leeral ci loolu ci 2 minute, ñu indi kàddu yu mujj yi incha allah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mourtala. Ñàkk gi ñàkk a jox jigéen kàddu ci mu tànn, réere diine la, ñàkk xam diine. Boroom xam-xam yi mujj yi sax waxuma la di ca masla, waaye dañoo wax ne xam nañ ne waajur dañ ko boole woon ci mujj biroon yi, mujj biroon ma ñu sañ a forcer seen doom maye. Waaye boroom xam mujj dañoo wax ne jigéen bu ko kenn forcer di ko maye, nañ ko laaj ndigal ba mu ànd ci. Bu ci àndee ñu mar ko, ñu door ko maye, ndax loolu xadis da cee rot. Kon jigéen am na sañ-sañu tànn ki muy nekkal ba mën a dëppoo ak moom ci jikko, door a sëy ak moom, ndax ñi koy bëggal dañ koy bëggal, waaye duñu ko sëyal, dañ koy gunge rek bàyyi ko kub sëyam. Dëgg la nag, la woon daa woon bu njëkk, la xewoon xewatut, li xew nii xewutoon ci jamono ji njëkk ja. Kon nag dañoo toll ci jamono joo xam ne mag ñi dëgg-dëgg ci cadre sëy lañ ci daan wax, dañ ko daan respecté ba koo may soxna dëgg-dëgg lañ doon wax moom nga ciy fekk, ndax yar baag jaarale ko ci yoon rek, sutura saag kersa gaag lépp dañ ko ci yar ba xam ko ci ñoom doo ko joxe. Moo tax luñ la ci masaan wax moom nga ciy fekk. Jamono ji ñu toll nag, góor xale yu jigéen mooy say doom dañuy dund ci loo xam ne yow sax mën nga ko bañ a xam. Mënoo muusa ka waane ba say doom yu jigéen duñ xam loo xam ne yow xamoo ko. Buñ tollee foofu nag, ngir nga mën a mucc ci fitna, ndax boo forcé jigéen ba maye ko, mën na laa bañ a noppal ci àdduna, ndax foo toll yaa ngi lijjanti, foo toll ñi ngi coowoo, foo toll ñi ngi xuloo, te it njaboot gu barkeel juddu ci it day jafe. Ngir nga daw yooyu yépp nag, la gën mooy diisool ak moom ba mu bëgg nga may ko ki mu war a ànd, bu fekkee mën nañoo ànd. Ndax am na loo xam ne Sëñ Murtala ñu ngi koy wax, waaye orfu la, orfu na daa am doole ci société. Lan mooy orfu? Société bii ñu nekk dañoo séddale nit ñi, du cadre l'islam moom, du cadre l'islam. L'islam moom bu doonee julli rek nawlante ji am, man ngeen a sëy. Waaye nag orfu daa am doole ci ab société. Orfu mooy lan? Mooy liy baax ci ab société. Liy baax ci ab société boo ko respecté wut ba jàll it, say doom duñ jàll. Ci misaal, fi mu ne nii tey sa doom am na askan yoo xam bu ci bëggoon a dugg, yow boo ko gëmul, maanaam yow ci sa bopp lay wax, boo fekkee da ngaa bëggoon takk soxna lay wax, ci la yow lay tàmbalee. Boo gëmul yenn waaso yi ba dugg ca, ba boo ci amee doom, doom juju bu bëggee soxna dañ koy lijjanti, dañ naan kuy yaayam. Lijjanti gi ñuy lijjanti ku yaayam nag mooy waral fu mu dugg, bu ñu xamee ne di way yaayam, duñ ko nangoo may soxna. Moo tax bari na ñoo xam ne bëgg nañ soxna, ñu fexe ba dàq leen ci cadre sutura, fekk yaay ja lañ xool. Yooyu nag nga xam ne dañ koy dund ci société bi te saafaraagun ko, mu waroon départ ci mag ñi te déparé wul ci ñoom, dañ ko fee bàyyi. Loolay waral muy jaral ñenn ñuy gëstu seen doom bu bëggee kenn, ñu xool ba xam kan la. Loolu nag xëj na danañ koy xool, waaye bu xasee weesu loolu nag, nit ki kim bëgg nga ko war a may bu ñu waree ànd, ndax loola mooy tax nit jigéen boo ko may ku mu bëggu day gaaw a màggat, day gaaw a màggat, te it ak dundam du neex. Yaa ko yàqal ak dundam. Man de sama doom ju jigéen du ma ko may ku mu bëggut, waaye nag dinaa ko yar ci la ma man, ci la ma man, bal jàpp naa ne këm war a bëgg lay bëgg. Ndax am na loo xam boo xasee jiitu ci doom ju jigéen, nga tàmmal ko sabab am fooy jaar ak moom, doo ko dugal ci lu muy bañ, ndax xam ne doo ko dugal ci lu mu bëggut. Ni muy xamee Loolu laa wax, dama ne sa doom jigéen boo ko yaree, jaarale ko fa nga ko war a jaarale, fa nga ko war a jaarale, yaa ngi dégg, xanaa kuy bëgg si da nga ñëw, xanaa ci man mi bàyyam da nga ñëw ne ma dama bëgg sa doom.
nit ba di ko bëgg.
Léegi nag boo koy seet si mën nga koy yëgal ngir ma xam ne yow mii da nga bëgg sama doom. Soo ñëwee ma yónni, ma ne ko andil ma ndox, moom soxna sama doom bi mu andi ndox, yow quand même sama soxna, sama doom nag Damay xam ne kii nii borom jikko la, borom diine la, fa mu war a yem ci xool lay xool. Du takk ay weer yoo xam ne du ko neex xool. De ah kay, ndax l'islam ba muy sant ci téere, ba muy santaane ci téere ba, nee na mën ngaa xool ñaari barab, xar kanam bi ak loxo yi. Foofu lañ la yem loo, feneen foofu xool ku dëng nga. Yemal fi nga war a xool. Yaa ngi xar kanam bi ngay xool, taxawal rek sëñ bi. Xar kanam bi ngay xool ngir xool fan la tar bi nekk. Loxo bi ngay xool ngir xool teen bi ba xam nu mel. Léegi nag loolu noonu dina la tënk ba, yaa ngi dégg, bala moo ñëw di la nuyu si, na mu war a muuroo dana ko muuroo bala nga war a gis ba ngay gis moom. Yaa ngi dégg. Léegi nag bu ñëwee ba dem, da ko xalaat, sama doom jigéen ma di ko woo muy bañ a muur, loolu ñëw ko, ndax loolu ci yar bala day am noo yaree sa doom, ñoo xam ne saa boo ko yar bu muy continuer rek, ku fi ñëwee nga nekk fee nga bañ fee nekk, noonu lay doxe. Loolu kon ci cadre yar ba lay dal. La ci des mooy xam ne lu lépp ni su ko wax si mbir, waaye mu yem foofu rek. Léegi code secret yi, gis nga sëñ Mourtala, manque de communication bi ma doon wax léegi, gis nga bu am confiance bu amee ci diggante ñaar way dencante, kenn ci ñoom ñaar du am code secret bu muy donte nag code secret léeg-léeg taxawal du am lu ngeen bu morom ji. Kenn ku ca mën na ubbi, man de sama appareil ku mu neex mën nga ubbi sama appareil man. Te it soxna yi ma yor it dañoo xamante code secret bi. Man moom sama ba ci weex ba sax, sama code secret weex sax da koo xam. Yaa ngi dégg, gis nga communication bi jaar seen diggante bari na loxo góor bu jubee, ah, néew ma ne damaa jub de, waxuma ko, ndax loolu bu koy demee dama bëgg wax ne man ku jub la, waaye waxuma loolu. Dama ne li ma bëgg a wax mooy communication bi seen diggante ni mu war a taxee war naa jur code secret bi doo ko ko nëbb, ndax day mel ne am nga looy dund loo bëggul mu xam ko. Waaye bu la leeree nañ wala communication bi rek nga ne ko ne sama code secret bii mën na la ubbil appareil bi nga xool lu la neex, waaye am na yoo xam ne jombul ñàkk koo xam moo gën. Am na yoo xam ne ñàkk koo xam moo gën, ndax nit ki moom loo ubbi ko ubbi ko dana am loo xam ne rek xëy na mu ñàkk koo xam moo gën, loolu rek la, waaye du leen, waaye amul lu ma lay nëbbu. Communiquer rek, communiquer rek, communication bu amee rek baax na, waaye boo dul communiquer nit ki kumpa day ree. Am na waa joo xam ne daa nekk fii day làkk arab te ki mu denc xamul dara, muy làkk arab naan anta, anta, xam nga anta ci arab la bokk, te sa soxna si xamul ne anta yow lay firi, mu jàpp ne anta jigéen la, na ko yaa ngi tudd anta rek. Kooku bu fa nekkee na di xuloog moom moo ko tooñ. Da ko war a ne ko anta ci arab mooy yow, du ak jigéen gu tudd anta, kumpa day reye. Yaa ngi dégg? Kon yu mel noonu la bëgg a wax rek. Li des sax.
Li ci des nee naan lu tax ñuy tuumaal ne jigéen nag mooy doon sabab?
Déedéet, fase moom ni jigéen di amee doonee sabab ci fase, noonu la góor di doonee sabab ci fase. Ndax fase la koy indi mooy am loola naqari ca ka ca des. Kon góor mën naa def lu ko naqari ci soxnaam, mu dem ba mu doonte foofu lay xaw a wax ak soxna Bintu léegi, boo dem boo gisee loola naqari, damay jàpp ne waroo jékki-jékki génn. Man ni ma ko gisee mooy lan, di nga xool ba xam mën nga ko saafaram déet. Ndax gis nañ fi jigéen joo xam ne fop dugg na ci góor, melutoon na mu bëgg, waaye mujj góor ga dugg na ci góor gi, mu dem ba xam ne góor gi bëgg na ko, waaye bëgg gi mu ko bëgg ci la moom la exploité ba mujj soppi góor ga ci na mu bëgg. Ah waaw, li ma bëgg wax mooy li ma tax ma dama ne bu fekkee ne fen yi muy, maanaam nar yi muy nar nii ñàkk ko waral, da amul dara rek, luñ mënta saafara amul. Li nga koy wax mooy man day bi may dugg ci yow damaa jàpp ne waxkatu dëgg nga. Waaw, léegi nag nañu fekk ci cadre waxtaan rek, ci cadre waxtaan rek nañu waxtaan. Yow yaa da nga may wax dara, léeg-léeg leneen am. Léegi nag dama xamul ba xam lii jàngoro la wala yaa ko tey. Faw mu wax, bu ne la jàngoro la, bu ne la jàngoro la, ah, nga ne ko nijaay mën naa koo faj. Léegi jàngoro ji lan la? Faw mu leeral, su leeralee nga jéem koo faj. Na nga ko war a faje. Bu ne la jàngoro la, man jàngoro ji, nga ne ko jàngoro ji lu mu doon, faw mu wax la ko de. Benn jàngoro ji mooy day société boo xam ne nii bala ngaa mën a jàll régler say affaire, da ngay mën a wax lu du dëgg. Nga ne ko man loolu mën naa ko saafara, bàyyil wax lu du dëgg. Taxaw béykat rek, dégg nga. Léegi li ma bëgg mooy dee ma wax dëgg lu mu metti metti, man ci loolu lay bëggee, te damaa dugg ci yow te mënatuma génn. Dama lay jox, damay joxe misaal, jekki-jekki rek génn daa metti. Da ngay wax ak moom, won ko ne ko wax lu du dëgg lii, xam naa cause bi koy waral, man dee ma wax dëgg rek lu mu metti metti, ndax man dama la bëgg, te it xam naa ne bëgg nga ma, su ma diggoon, su ma sañoon suñ diggante tàggale ko du ci am, kon dee ma wax dëgg. Ci fëggal buntu boobu rek, xam nga Yàlla rek mooy soppi nit. Yaa ngi dégg? Waaye doo ñëw rek dugg gis ci loo naqari, Daal ne man damay génn. Déedéet, loolu day yomb. Da nga comme dugg nga ba noppi, bala nga génn la lay génn na leer. Léegi nag booy saafara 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 saafara, mënoo fexe ba bàyyi waa ji, bàyyi nar yi, nga ne ko dëgg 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 nag sëñ bi dañu mënta ànd, ndax man ku dëggu laa mën a àndal, te yow dëggu woo nag, neexul ba neexul. Léegi ma bëggoon rek ñu ñaanal ci jàmm ak salaam. Bu ngeen tàggoo du la mere, doo ko mere, waaye doo ñëw rek daal ni gis na ci nang. Te loolu misaalum wax lu dëgg rek laa wax de, waaye yëpp rek, yëpp yëpp ya nga yaakaaroon yëpp fekku ko ci. Bul jekki-jekki génnaat, ndax suñ bay jaxat nee na bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir. Kuy gaaw a dugg ko bon, kuy gaaw a génn ko yées. Kon nag waaw, mi ngo jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Man nag benn nag mbir laa d'accord ak yow daal, mooy code secret yi. Li ma gëm mooy damaa jàpp ne góor jigéen boo yoree ñeenti soxna itam, ñoom yow rek la ñu am, te ñoom ñëpp nga am. Mënoo ku ne nga jox ko sa code secret, muy xam sa secret diggam ak morom ja, loo wax ak kee mu xam. Ah, boo joxee code secret kay amatul limite. Léegi kay li nga man mooy moom yow la am, mën ngaa xam li muy wax ak yow, ndax wërta wax ak keneen, wërta ne ci leneen. Waaye yow nag da ngay wax ak moom, di wax ak Sàmba, di wax ak nangam, di wax ak nangam, léegi moom mu xam ñëpp. Code secret boo ub dane la code secret mooy nga ubbi téléphone bi, mën a dugg ca WhatsApp ba, mën a dugg ca Facebook ba, mën a dugg ca nangam. Doo leen jox code bi. Waaw, kon dëppoo na.
Waxul dama ne code bi laa ne.
Waaw.
La ngeen di seq yéen soxna yi, xanaa du ñëw ci code secret yi xanaa?
Déedéet, code secret moom yoon fooy jaar la pour mën a yegg ci li nekk ci biir secret li nga tënk. Ab code la, yaa ko tënk. Waaw, léegi nag boo leen joxee code bi, ñoom ñëpp ñu xam ko. Kon loolu aw ay la di. Waaw, d'accord, man li ngay wax ni leerul sama bopp daal, waaye daal man li leer sama bopp mooy déedéet, yow sa yow li nga waaw, après ma jox la, xaaral ma leeral. Dama ne góor day takk ñeenti soxna, ku ne muy wax ak moom lu moroomam warta xam. Léegi nag ñoom ci yow rek la ñu yem, te ñoom mënoo yem ci kenn ci ñoom, ci ñoom ñett, ñoom ñeent ñëpp nga am accès. Kon ñoom mën ngaa xam la fa ñoom, waaye ñoom bu ñu xamee li sa lépp yow, xamaale seen leneen i morom te seen yoon nekku ci. Waaw, loolu nag laa bëgg.
Waaw, man li may dama jaaxle, ndax li ma jaaxle mooy da taxaw rek sëñ bi, taxawal tuuti. Mbir yi daa mat a lijjanti. Léegi code secret bi mooy lan? Mooy tax nga am accès ci biir téléphone bi, xam li nekk ci biir. Léegi nag waaw, taxawal rek, taxawal rek sëñ bi. Léegi jëmmi appareil, pour man jumtuwaayu téléphone la war a doon boo xam ne nii mën nga ciy liggéey, mën nga ci communiquer. Waaye am na yenn waxtaan yoo xam ne nii boo ko waree séq ak jigéen, face à face la war a doon. Taxawal may gar rek sëñ bi, taxaw rek ma léegi nag lañ ka nekk Dakar, ka nekk Dakar, ma dem ba ay fa. Déet déet, maanaam bu ma ko soxlaa ci loo xam ne la ma koy soxlaa moom, du ma bañ kee dégg ko, du ma bañ kee dégg ko sëñ bi. Gis nga code secret yi sëñ bi, code secret bi pour nga am ci accès, maanaam la ngay lay jaxase seen diggante moom mën naa bañ a jaar ci appareil bi. Lay jaxase seen diggante mën naa bañ a jaar ci appareil bi. Sëñ si mut laa bëgg a wax, ndax boo koy soxla la nga bëgg a wax ak moom, mën nga ko bàyyi ba jàkkaarloo moom wax ko. Li ngay wax ci appareil bi sa diggante ak sa soxna yi ñoom, pour man la li ma gëm mooy li ngay wax ci appareil yi ci sa diggante ak seen soxna, doo bañ keneen dégg ko. Ndax benn xanaa nga nekk ci keneen di ko jëw, te góor ñi bu dee lii ngay wax daa insisté moom mooy góor de wax soxna si di yekk nekk ci derub soxna sa ca des, kooku moom bu mu jox ko code secret yi ñëpp. Dama ne góor gi bu jubut, nga xam ne li muy bu nekkee ca kee day mel ne ko kee rek lay gis, du gis ka ca des. Bu nekkee ci kumba mii ayda baaxut, bu nekkee ci ayda kumba baaxut, bu nekkee ci kumba sooda baaxut, bu nekkee sooda penda baaxut, kooku moom joxe code secret yi ndax day tas këram.
Jërëjëf, loolu moom xam naa ne daal sa xalaat la, ah xalaatam la. Yaakaar naa ñu bari duñ ci ànd nag, ndax gis nga boo nekkee bintu mais di wax ay baax baaxam sax de, keneen ka di xam ni nga koy waxee, fii raange day ñëw de. Ah, yow yaa ko amul, waaye àdduna du ci kiyee de. Kon ñi ngi santaat bu baax, di gërëm ñëpp. Sa sëñ, xam naa dañuy yëkkati jotaay bi rek, ndax mel na ne li ñu waxoon sax, li ñu mayoon ci ay minutes xaabaabal nañ, doon nañ ñu joxaat yeneen question sax, waaye guddi na, ñu tënk foofu rek. Di da nga ci soxla ma jox la. Waaw, nee na naa ko jox ñaari baat, kon ma lim baat yu mujj yi.
Sëñ Abdou Lahad, sànq bi muy tudd asbaabu talaax yi, ngeen baal ma ci kàddu geeg waxtu wi sax, waaye dangaa wax famille yi am ci loo xam ne yéen góor ñi yéen a ko war a dimbalee soxna yi, te di ko bañ a Léeg-léeg duñ ci egg. Comme soxna si mënta sëy ak ñépp, te tudd nga ay aada, te nekk nañ ci réew moo xam ne li ñuy wax xalabatil aadaat ani diin, mel na ni aada not na fi lu baree bari. Góor war naa am fayda ju toll ni suba doonu xewam mu dajale njabootam ne leen sama soxna si kat gërëm naa ko, ku ko sant sant naa ko, ku ko santul sant naa ko. Soxna si dina am fierté ci boppam ba bis ba ku koy jéem a wàññi sax du wàññi ko. Mais dañuy boole suñu alal, suñu doole, ay at am doom, dajale la nga am, ñu waajaloon ñuy xeer comme ni nga ko waxee, mu dal ci suñ kaw te sa jëm mu tax yow nga ne ci biir. Benn yoon lañ ñuy gërëm buñ tëralee jàgg ca kanamu armée lu tax loolu? Suñuy denc rek la ñuy gërëm. Loolu moom jigéen ñi koy jàmbat bari nañ, dañ ne lan moo tax góor balaa tudd mbaaxuk jigéen, donte nag bu ma koy wax waxuñu pour ñu di ñu sant, ndax teel na te defaguñ dara, waaye war ngeen di ñu défendre ci yenn situation yoo xam ne jigéen ñaa ngi koy dund ci biir kër yi. Ñaareel ba dañuy wax ci cause yi fase. May jàngale di wax ci fase ni mu bone, benn xale jékki di jooy, du xale sax ndax mi ngi seconde, di jooy ba ma génn classe bi, lan la? Mu téye sama loxo bi daane ma: "Tata, sama yaay de dëgg la sax wax na sam papa baal naa la, mais ci dernier moment wu yi muy mujj noyyi ci lalu hôpitalam te suñu tasaaroog dund fase moo ko waral." Taxaw téye sama loxo bi di lox, daane ma: "Biig dama gént sama bàmmeelu yaay, tableau bi di dafa ñuul ba pare di naaw nii, nga xëy di wax ci fase, te lu ma dund ci àdduna fase ma ko yóbbe." Daan ne sama yaay bi ma koy jox loxo ne ko baalal sam papa, dafa siggi ne ma baal naa ko, mais boobu mi ngi ci noyyeem yu mujj, est-ce que baal na ko? Keroog yóbbe na ma loo xam ne metti na. Beneen bi, fase bari na ay jafe-jafe ba jural nañu ak lamb sax buñ ko dee wax. Jigéen joo waxal léegi mun la góor du projet. Himma ja soxna Jaara amoon, himma ja soxna Anta Njaay amoon ba jëli soxna Jaara, himma yu soxna yu baax yee ya ñu amoon, yëg-yëg yooye ànd ak i góor yàlla, lu tax ñu bëgg koo faxas ci société bi? Góor ñi nar di créer ay problème yoo xam ne dafa jurum mbañeel ba jigéen yëgatut góor ba ni góor du projet, ku génn ci sëy doo ca duggati wala boog du bari. Damay tëje ci la benn baxiil waxoon, benn nay, benn arab dafa bari ay xéewal, mais xam nga ku nay du joxe. Mbokk mi ne ko: "Lu tax dooma invité booy lekk te léeg-léeg nga ami gan?" Comme moom rek la fixé ndax dafa fuqale. Mu ne ko: "Li annaka tuallix wa tushaddix wa tuxanni." Suñ soo sukkee ci ndab, moment bi benn tibb di jàll nga di ko wanaasu, sex nga benn di ko sàqami, téye benn ci sa loxo di xool bi ngay waaj a tibb. Noon ngeen ñu yore te metti na ci ñun. Foofu nag ma gis fi lenn mooy tibb bi jàll moom lijjanteetuñ ko, muy aawo bi jàll ba noppi ne ci put gi waxatuñuy waxam. Tibb bi ñuy commencé sàqameet bu amutu xeer taluñu ko, biñ téye ci loxo bi bu tàngut ba leen di lakk duñ ko lijjanti, bee ñuy xool doo nga leen ñor, bàyyi leen ñu xeer.
Ah, jigéen ñi de ña ngay tàcc ñee ay féministe lañ de, waaye baax na, ñun daal ñoo fi ne rek, lu ngeen mën a tàccu ak lu ngeen mën a wax ñun ngeen fi fekk. Di ngeen ñëw ci ñun sëy si far force, dañ leen labat, dañ leen takk. Ah, léegi nag lu ciy pexe? Ah, dañ leen takk de, bàyyi leen wàcc nag. Lii mu wax nag lu am solo la, maanaam jigéen itam wax dëgg yàlla nag warees na koy kañ, te jigéen ñi sonn nañ te naqari wu ñoo yor. Man loolu laa jàngat ci àdduna. Yàlla xam na ne pour man li mag ñi wax ne jigéen ñëpp benn lañ waaye góor a jafe, xam nañ ne góor ñi ñu ci bari itam dañ leen a waajalul ci yor soxna, surtout fii ci dëkk bi. Ñu baree bari ci nun du ñu muñ de, jàpp nañ ne lu leen neex mën nañ la koo teg te doo leen teg dara lu leen naqari ñoom. Lu leen naqari lu mu néew néew mën naa doon koosu ñu wàcc la, te loolu jaaduwut. Jàpp naa ne ñuy ànd ñu ne war nañuy góorgóorlu, war nañuy dimbalante, war nañuy muñalante itam. Bi ci des itam nag mooy jaay jëf nag moom dafa neex ci ku jëf, te ku jëful du ko dégg. Te jigéen gu yendu ci naaj wi, man damay wax ne ñun ñi nga xam ne dañoo jaar ci benn façon tumuranke, maanaam nekk ci àll bi fi ne boo génnoon fii di jàngi, nga dem Maroc wala nga dem Égypte wala Tunisie wala nga dem Mauritanie gii sax, ci ngay xam ne sa sant wi yow dong yaa ko xam yaak say mbokk. Sa sant Mbàkke wii rek yow dong yaa ko xam yaak say mbokk.
Ndax man Maroc nekk nañ bis boo xam ne Yàlla xam na ne xëy nañu suba ubbi suñu buntu appartement, fekk ñu dem fa wanag. Nga xam ne yow xeeb la rek a tax. Di nga romb nit mu tiimale ci kaw, xëpp la ndox, wala mu woo la ba nga kii, mu ne la ban heure a jot, ngir bëgg laa wax ne la sa der bi bokku fi. Ba ci gànnaar gi dañ la wax kóore, dañ la wax izzi, mooy nit ku ñuul, nit jaam bi, lu nekk dañ la ko wax. Foofu boo fa jógee di nga xam ne ndekete fi sa sant wii amee njariñ mooy fañ la xamee rek, fi nga amee daraja ji mooy fañ la xamee rek. Te saa yoo demee fuñ la xamewul doo fa doon dara. Ku génn ci yéen ci ñun rek taseeg tubaab yi duñ la xam. Boo nee Mbàkke sax duñ xam lu mu doon, boo nee Buso duñ xam lu mu doon. Kon nag loolu war naa tax ñuy delluwaat bu baax ci jikko yi war a nekk ci ñun, mooy di dellu ci lislaam te bañ ci ndamoo ak a puukarewoo ay santaki tanaabus bil alqab bi sa lismul fusuq. Yàllaa ko wax. Te ñoom ñii itam ay jàmbaar lañ ci jigéen ñi, li ñuy daj ci organiser kër, ci togg, yàq, yokk dépense, lenn rek lañ ciy boole te baaxul, mooy togg jimboo di posone góor. Te loolu moom ñépp a ngi ci te mënoo ko tere kenn, koo ci ñaanul Yàlla du ko ba. Te waaye jàpp naa ne li ñuy daj góor dajul genn wàll gi. Waaye ku ci nekk nag am nga sa rôle. Na góor ñi génn kër yi dem seeti li kër gi soxla, andi ko ci biir kër gi, te jigéen ñi organiser ko. Loolu bu amee rek dara du am. Ñuy santante nag, di kañante, di bañ bàyyi fiir gi. Te yéen itam nag ngeen nangu seen contrat. Bu ñu leen mayee da ngeen fee war a ñëw, seen moroom war a ñëw. Bu seen moroom ñëwee ngeen bàyyee ko, te lu ñu wax ak diw ngeen ne yéen lañ bëgg a xeeb. Rawatina ñi ngay wax nii ay aawo, man nag sama aawo melul noonu, waaye am na aawo yoo xam ne sa tur la ñuy tudd, sa tur la ñuy tudd, duñ ci jaar. Bu keneen ñëwee tàmbali papa ak chéri ak nangam, boo koy wuyu mu naan dafa soof ak nii mu def ci sama waajeeg nangam, te nag dalaa tàmmal yow tàmmutoon rek, te yow doo mën a dabe ndax da ngay rëy. Yooyu yëpp ay problème la nag. Moo tax xam naa war na boobu itam war na lu metti nag, kenn mënu cee yàgg, da ngay war na rek nag. Waaw, booy sàqami itam daj kuruj tamit nag, wax dëgg da ngay yàbbi wala nga fexe ba war na ko rek warax. Waaw, góor nag moom warax yàgg na ci moom. Waaye nag dank bi ngay séen day kumpa, da ngaa xamagul lu ca ne. Loolu da nga ko yàkkamti, loolu normal la de. Yéen ñi fi ne nii bu ngeen séenee tissu yi ci marché ba te jëndagu leen ko, ñëwagu leen ko, xamagu leen bu ngeen solee na muy kii, da ngeen ciy sonn bu bëgg a dee. Ba ngeen soloon daaw du bokk ak bu ngeen bëgg a sol ren. Loolu moom noonu la. Te ngoro it nag il faut ñu bàyyi xel ne ngoro du sëy. Ngoro moom loo xamagut la, loo découvrir agut la, da ngeen koy waxtaane rek. Bu ngeen duggee ba ci biir di ko dund, mënatu leen ko wax, amatu leen jot gi. Da nga amal la nga waxoon ca ngoro ga lépp, yaa ngi koy dund, nga continuer di ko wax. Looy wax? Te ñoom dañuy bëgg la nga doon wax lépp nga continuer di ko wax. Lam ma doon wax avant muy ñëw ci man, da koy jëf léegi, lu muy waxati? Mënatoo wax de, yaa ngi jëf, looy wax? Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa di jottali rek baat yi nga xam ne, kalimaat yi nga xam ne war naa jàll, muy waa kër sëñ Modou Ibra ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bis bii, ñu di am mbégte ci dalal leen, tatagal leen, di wax ne ñëw ngeen seen kër, ñëw ngeen fu ngeen moom, ñëw ngeen foo xam ne lu ngeen fa soxla rek ñi ngeen fi fekk, yéen ak ñoom dong nga ci yem. Kon danañ jël kàddu incha allah. Waa kër sëñ Bàcci Mbàkke itam buñ noppee ñoom it dinañ fi jël kàddu. Buñ noppee ñetteelu kàddu gi mooy kàddu daairatu Zumratul Huda ci kàddu sëñ Saalihu Mbàkke Mouhamad Daam mi nga xam ne mooy jiite daayira bi jamono yi ñuy wax ak yéen. Li ci des itam mooy kàddu sëriñ bi, mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimatolo. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yokk ko aw fan, yokk ko ak wér ak mboolem njaboot gi nag ak fuñ ci mën a bokkee. Li ci des itam bu ñuy tëj mooy ñu ñaan. Kon xam naa ñu jox sëñ Basiir mu Mbàkke kàddu gi mu lim ñenn ci ñi fi teew, te waa kër sëñ Modou Ibra ki ci jël seen kàddu rek waaj ñu jox ko kàddu gi incha allah bu noppee. Jërë ngeen jëf. Kon ñoo ngi nuyuwaat ñëpp ci turu Lajnatu Saqaafa bi nga xam ne moo doon organiser jotaay bi, di sant bu baax sëñ Abdou Lahad ci wuy si gi, ndax heure bi guddi na, déplacement bi metti na, waaye xam nañ ne bokk ak ñun jotaay bi rek moo tax nga ñëw. Soxna Bintu itam ñu di la sant bu baax, ndax yow itam bàyyi sa borom kër tey jii moom abal nañu la, nga déplacé wu ñëw, du ay fo. Soxna Loota itam sëñ Abdou Lahad abal nañu ko tuuti mu ñëw, ñëwut a bañ a ñëw moom. Xam naa cant gi sax du bari ci côté bi, naa ko bàyyi noonu rek. Waaw, ñëw man nag bu ma kenn sant, baax na, jërë ngeen jëf.